Sëñ Tuubaa ak alxuraan moom mi ngi mel ni nga jël kaas bi teg ko fii rek, jël suukar ak ndox jaxa boole ko ba mu seey.
Ci Yàlla.
Nga xam ni Sëriñ Tuubaa ak alxuraan moom noonu rek la mel. Ba ngay boole jëfandikoo rek, waaye wala nga boole tuur.
Tuur kese.
Ndax Sëñ Tuubaa nee na alxuraan moom Yàlla may na ko ko. Nee na alxuraan tamit nekkal na ma.
Nee na da yëfam la.
Waaw. Kitaabu rabbi kaana lii wa kunt lahu walillahi bihi sakkantu sa jawartu. Téereb Yàlla bi nekkal na ma te nekkal naa ko. Mun waaye dëkk naa ci moom ngir Yàlla. Waxit ni alxuraan nee na mooy teresoram. Dafa ni kanzi kitaabu wal hadiisu wal adab laa jamxu fiddatun wala jamxu sahab. Nee na samam koom mooy alxuraan ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne waaye du ma dajale wurus, du ma dajale xaalis, maanaam bëggul dara, alxuraan la bëgg moom si Tuubaa. Waxit ni ci alxuraan lañ may donne. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbitu laa bi sahabin mawruus. Maanaam liggéeyal Sëñ Tuubaa moom, nee Sëñ Tuubaa nee ci alxuraan lañ may donne. Waaw, képp ku bëgg a doon Sëñ Tuubaa da ngay jàpp alxuraan. Alxuraan moo doon léppam. Baye Moussa Ka dafa wax ni ci olofal ba xam ne ma jooyle alxuraan, waayam ju baax ji rañaan da koo defoon kerkeraan di dem dikk din wax. Mu ne alxuraan ku la di ci jëndu, ana ku la di ci bindulu, bu ñëpp di nelaw mu di la wax, ana ku lay defati ci taax, di boole teg ci lal yu baax, di sotti laj koloñ yu baax ba noppi dem fanaan ci néegi ñax. Daal ni mbaakol di bind di ko yët, Saalum di bind di ko yët, Kajoor di bind di ko yët, muy jënd ay mool di ca rax. Boo féete woo di ko bindal, mu féete woo di la dundal, nga koy bindal di ko bayal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Nga xam ne Sëñ Tuubaa noonu la bëggoon alxuraan, maanaam danaan jël alxuraan, danaan defarlu ay néeg moom Sëñ Tuubaa. Sañ defarlu néeg ba nit ñi jàpp ni ci war a tëdd, maanaam def ci lal yu baax, mais day jël kaamil alxuraan yi rimale ko ci. Maanaam nga xam ne da koy joxar bi di ko way, du yem ci loolu rek, naa ko yaa kitaabal karimu anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Da koy joxar bi di ko way, naa ko yow téere bi Yàlla bu tedd bi, maa sab soppe, waaye man maay sab xarit, waaye njëkk nga nekk sama docteur. Wa xabla kunta tabibi. Noonu la bëggoon alxuraan moom Sëñ Tuubaa. Alxuraan moo doon léppam, mës a taxalikoo alxuraan. Maanaam alxuraan lan daan jox Sëñ Tuubaa, mu jël ko ci loxoom ndeyjooram. Maanaam Sëñ Tuubaa lu ko waaye mas a jox mën na la tegal fee muy
Ba pare xam valeur am, xam nga alxuraan googu ñu jox la ko. Ñu daan la jox ay lal yu rafet, kaamil yu rafet. Di la jox ay gaal yu rafet, nga jël ko teg ko ca kaw lal ba.
Wallaahi.
Yow kaamil yi daal di yow tëdd ci suuf.
Di ko riimale, di ko parfum, di ko woy, di ko joxat, di ko woy. Noonu la fonke woon alxuraan. Man alxuraan mooy léppam. Foo ko mas a fekk mi ngi ŋàbb alxuraan, du mës a taxali ko alxuraan. Buy bind xasida yi sax làmmiñ mi ngi tudd alxuraan moom Sëñ Tuubaa. Buy bind day
tari. Te dafa mel ni xasida yi tamit ci alxuraan ji lañ ko tëgg.
Ah waaw. Moom maanaam dafa wax ni dama am ab borob tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ngi dégg, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bindul, nabiil ummi la, ndax suñu borom moo ne ko bul mën a bind, wala taxtux bi yaminika. Sëñ Tuubaa ni yamini alayha daynu xati, dama am borob tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maanaam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam war na wax, Sëñ Tuubaa moo ko wax. Xasida yi lépp alxuraan la, ndax xasida yi alxuraan fa mu bàyyi ko, xasida yi fa la bàyyi ko, te xasida yi fa mujj bàyyi ko. Ndax Sëñ Tuubaa dafa ni kitaabati min allawxi rabbi tunxalu laa yamtari fiha nabilu yaqin. Maa ngi bind di toxale ca àlluway mahfuus. Mu ni nag te képp koo xam ne tedd nga te am am xel, Sëñ Tuubaa nee na lii ma wax doo ci werante.
Ba gis nga alxuraan, ba gis nga xasida yi li ko ci suñu borom may, nga gis jawartu tey képp ku fi wàññi ci liggéey rek ñu yóbbu la Tuubaa, da nga naan nañ ko wutal jawartu tafal ko ci de.
Nga mucc wallaahi
Xam nga nee woon nañ am na ku ko waxoon ni am na koo xam ne nee na dangaa am loo bind loo xamante ne si kuñ ko jàngal wala ñu tegal ko rek àjjana la jëm.
Waaw, dafa am
mun la nee naa la du téere bi rek, waaye ab bayit la, ñaari bayit la.
Waaw, dafa am naar bu ñëw ci moom ni ko wax, di ko laaj ni ko damay dégg sa taalibe di koy wax.
Mu ca dëgg
Xanaa loolu de dañ la koy sosal rek, dañ la koy wax rek, waaye waxoo ko. Mu ni ko lan? Mu ni ko sa téere bi ni wax naan ku faatu de buñ la ko robalee da ngay tàbbi àjjana. Mu ni ko gan xasida? Mu ni ko jawartu. Mu ni ko ñoom sax dana wàññi samay wax, ndax man waxuma xasida gépp, benn bayit ci xasida gi rek laa wax.
Muy inna lazi mina lillahi ustu.
Xaaban ani kaw nu fi fostu. Maanaam Sëñ Tuubaa moom xasida yi moom mooy lépp alxuraan la. Maanaam Sëñ Tuubaa la kenn xamut lu mu doon.
Kenn xamul lu mu doon, barke Borom Tuubaa.
Waaw, ndax xasida yi moom mooy lépp daal. Ndax daa am bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ma ñun ni leen kenn ku nekk ci yéen xasida gu mu am na ma ko andil. Daal leen wax ni waaye bu kenn andi xasida goo xam ne moomoo ko. Mag ñi dem ku nekk xasida gi nga yor nga andi ko Sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee mu leen dama leen a bëgg a wax xasida yi fa muy mujj ak yéen bu ëllëgee. Daal leen ne képp ku faatu ci yéen ban koy waajal, maanaam xasida gu mu amoon doon ko jàng baa mu mokkal ko ci dënnam, nee na bu faatoo ban koy waajal xasida yooyu dañuy dikk teew, soppali, dañuy soppali ko ay jëmm yu rafet, maanaam mel ni sa mbokk dikk taxaw xasida yi. Nee na bu lay waajal ñu taxaw, bu la dencee ba dem, nee na xasida yi ñooy dëkk ak yow, di la yaatalal sa bam, di la ko leeral ba ëllëg ba keroog ngay dekki, maanaam xasida yi. Waaw, xam nga ne xasida yi moom mooy lépp Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni dénk naa leen sama jumaa ji, dénk naa leen sama doom yi, dénk naa leen sama xasida yi.
Daal di wax ni sama jumaa ji képp ku ci feeñ dootoo nëbbu. Daal di ni sama doom yi, daal di ni réeru teg naa leen ci siraatal mustaqim, képp ku leen topp duñu réer te duñ la réeral. Daal di nag sama xasida yi ñooy samay tànk, ay tànk nag képp ku koy topp bu yàggee da nga gis jëmm. Kon képp koo xam ne moom lu fi gën a wëlëre maanaam jàpp xasida yi moom ci jamono ji maanaam amu fi moom xasida moom mooy lépp.
Te buñ la joxee tegtal ci sëñ Amsatu ak sëñ Son bi mi nga xamante ni dafa bind bàyyi ñu.
Walaay ndeysaan.
Daanaka téeréem boobu boo ko jëlee lépp loo xamante ni si aajo yi doomu aadama la mi ngi ci. Sëñ Amsatu bañ nañ ko ba dañoo jël ak xasida jagleel ko mu jalibatu.
Waaw sëñ, walaay man mi di wax ak yow xasida boobu noonu laay tuddoo, mooy sama xasida jaalibatu. Ndeysaan, nga xam ni maanaam xasida gu yéeme la, maanaam xasida mooy yéeme la, ndax Sëñ Tuubaa dafa ni, ndax dafa wax ni kitaabati faaxat suyooxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarxiya. Maanaam dafa xam ni sama xasida yi moo.